Sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Mbokk yi, tey ñu indil leen kawteef tës xalaas maa waaru. Benn waajoo xam ne daf à la fois dafa élégant ba pare am éloquence, di nandite plein. Moom daal waaja jot nañ koo teg loxo. Ñi ko jàpp nag di cybercriminalité. Waaja dafay mbubboo turu immigré, day wax ni rek moom émigré la ca réewum Canada. Su ko defee mu créer profil Facebook, profil boo xam dara baaxu ci. Su demee ba am xale bu jigéen bu mu waxtaanal ba desul lu dul takk, mu sàcc sa alal ni mër. Muy mbir mu doy waar. Xam naa ku ci nekk si yéen mi ngi laaj mbir moomoo nan la war a mën a demee. Ba la ñu toppee ci biir waxtaan wi, ñu indil leen ko. Division spéciale bi nga xam ne moom mooy xeex wàllum cybercriminalité, ñu koy wax DSC, daal dinay teg loxo benn waajoo xam ni yàgg nañ koo wër, di ab saay-saay boo xam ne daal ci fi muy yëngu moom mooy ci wàllum numérique. Waaye nag bii dafa doy waar ba jéggi dayo. Li tax mooy enquêteurs yi jàpp nañ waaja, waaye xam nañ ni kii defkatu ñaawteef bu yàgg a ñëw ca commissariat ba la, maanaam yàgg nañ koo làq jant bi ci yu ni mel. Waaye nag bi yoon dafa créer ay plan ak ay mathématiques. Li muy def mooy dafay def li nga xam ne moom mooy jël identité jàmbur di ko mbubboo. Ñu ni déetawaay, muy njuuj njaaj di wuruj. Ñu naan xanaa fa lay yem, mu rax ci dolli di sàcc, di tas yaakaar. War na ay xale jigéen yoo xam ne fi ne nii waxatuñ ci waxi sëy dara, ndax waa ji moom nan la daan def? Da daan jël réseaux sociaux yi di ko jëfandikoo, di ciblé nag ay xale yu jigéen. Moo xam nga taaru, moo xam nga ñàkk a taaru, waaye li ko tax a jóg lenn kese la: fexe laa nax, tas sa yaakaar, ni mër ab tànk yi. Loolee nag kum ko mës a def, doo ko ñemee nettali, ndax yenn saa yi anam ya nga xam ne la la koy defee, doo am fitu nettali ko say waajur, wala boog doo ci fier. Muy rek mbir mi nga xam ne daal doy na waar ba yegg ci lool. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy alkaati yi daan nañ siy liggéey liggéey bu am solo. Nee naa leen waaja stratégie bi nga xam ne moom lay def mooy dafa créer faux profil, def ci photo benn waay, mais waa ji en tout cas ku jantal, nekk borom xaalis, loolu daal lay mbubboo en tout cas, waaye tamit toll ci am soxna te amagul soxna. Mu ne nag du ma takk canadienne, du ma takk américaine, du ma takk australienne, damay takk réewum Sénégal, soxna soo xam ni dinaa ko yóbbuwaat foofee ca Canada, maa ngi moom ñu nekk fa, am fa njaboot, sëy sëy bu barkeel. Loolu daal la lay gëmloo. Waaye boo demee ba ca biir nag, xam ni mbir mi am na lu cay ñuul. Waa ji dafay defar faux profil, ciblé ay jigéen, envoyé la demande. Boo accepté, mu ubbeeg yow benn waxtaan, def ko, def la ko, def ko say moroomi moroom, te tout le temps ay déception rek lay jur, muy njàqare ak wor. Noonu daal lay mujjee. Boo leen waxtaanee, jàmm sante, échanger ay numéro, commencé déggante WhatsApp. Waa ji dina wax ba wër la, di la gëmloo yu nekkul, di la xamal ni carrément yow laa bëgg, yaa may miirloo. Su ma sañoon daal, bala maa dellu Canada, dañuy def diggante bi mu rattax. Su ko defee nga dagan ma, ma takk la, bàyyi la fi. Su ma demee daan lay wutal ay kayit, nga ñëw fekk si ma. Waaye nag loolee day dem ba mujj gi relation confiance da ciy juddu. Da ngay dem ba mujj gi day am kóolute gu dëgër gu dox seen diggante. Bu ko defee nag, moom waaja mu daal lay invité ci benn restaurant boo xam ne daal da ngay tourner di gestu rek, ndax doo fa mosoo faa dugg, wala boog boo fa duggee occasionnellement lay doon. Waaja dina la découvrir loo restaurant bi gën a mag ci Ndakaaru, toog ak yow, waxtaan ak yow, daa di lay baab. Noonu lañ koy waxee, saale la, saaf la, comme niñ koy waxee. Waaj daal bu la saafee ba nga miir, mu simuler benn urgence, wala mu ni batterie am dafa wàcc, ni mërëg téléphone bi. Kii nag da koo def benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi daal dinay xamante waaj ci téléphone. Ci ginnaaw bi nga xamee ni da doon connecté Facebook, gis ab demande, mooy këcce bu rouge bi ngeen di gis ci kaw. Mu cliqué si, muy benn waajoo xam daal ba nga xoolee ba ca biir, Canada la nekk ci ay bindam ak ci ay pexeem. Canada la nekk, Di moodu moodu foofu, di ñëw Sénégal vacances. Femme bi daal, bi mu gisee demande bi, dani kii kan la? Loolu la njëkk a wax. Waaye nag ba mu accepté, waajee defal ko bonjour, salut. Femme bi ni ko bonjour, ça va. Ñoom ñaar waxtaan wa, ñoom ñaar waxtaan wa, waxtaan wa di gën a sori, dem ba xóot. Mu ni ko ci loo nekk? Femme bi ni ko maa ngi ci jàmm. Biñ demee ba ci biir nag, ci la ñuy doog a nemmeeku ni soxna si ci boppam ci njàqare lay mujjee. Waa ji dem na ba laaj ko numéro téléphone am. Bi mu ko laajee numéro téléphone am nag, commencé nag di waxtaan. Léegi nag waxtaan dëggantaan yaay, waxtaan nag lépp nag mi ngi tourné autour de danga maa neex, su ma sañoon nga doon sama soxna, uufal ma sama njaboot, yow neex ngaa yor, wax dëgg Yàlla miir naa si yow, gisuma jigéen bu mel ni yow. Xale bu jigéen bi dem ba mujj gi mu daal di daanu ci ndëggu sërëxu waa ji. Waa ji nag waa ji doy waar la, ndax li nga xam ne moom la xale yu jigéen ñi di gën a rêvé ci àdduna, muy projet mariage, waa ji foofu la lay fëlee. Ni la nag damaa bëgg bala ma laa takk nga wax ma li ngay bëgg ak li ngay bañ. Su ko defee, comme bi ñu xamante yàggul, sëy bi mën a dëgër, ngeen nekk ca lii laay bañ, góoru Sénégal léegi dañoo lii, dañoo laa. Mu lay déglu ba nga yeggal, mun la alhamdulilah, parce que yooyu yi ngay wax yépp nekkul ci man, te bu ñu jëflantee tuuti di nga xam ne loolu nekkul ci man. Ci noonu mu daal di am ak femme bi rendez-vous. Waa ji nag des fois mën na laa woo rendez-vous fépp foo xalaat, maanaam yenn saa nga gis xale bu jigéen boo xam day làqatu dem ba Ndakaaru fekk si ko fa. Ñoom ñaar ñu nekk ci restaurant yendu. Su ko defee, li mu lay gëmloo rek mooy mën ngaa déplacé wu ñëw ba Dakar, ndax lii farata la. Su ko defee, boo ñëwee ñu waxtaan, ëllëg ak si biir kenn xamul luy xew. En tout cas am naa ay yéene yu rafet ci yow foofu Canada. Daal di lay nettali vie bi, daal di lay géntuloo daal, il te fait rêver. Ci noonu xale bu jigéen bi, mu demee ba commencé miin waa ji, mu invité ko ci restaurant bi, comme ma ko waxee, ci restaurant bu am doole ca Ndakaaru. Waaye nag waa ji bi mu invité soxna si, beneen mooy mode opératoire bi mu doon utiliser boobu rek la daal di jëfandikoo. Beneenu xar kanam la wane, ndax dafa ñëw, soo ko xoolee rek mi ngi doon benn waay joo xam daal neexut a bañ, ba noppi di la gëmal ni yor naa ay millions, am naa bien, am naa ay bien, am naa oto, am naa kër, leen kese moo manqué muy soxna. Te yow mii ma gis nii yaa nar a doon sama yaayu doom. Ah, xale ba jigéen ba kontaan. Ci noonee waaja, ñoom ñaar ñuy reerandoo, di waxtaan, di naan seeni boisson, di waxtaan ba mujj gi daal xale bu jigéen bi am cofeel ci waa ji. Ci noonee la waa ji jékki-jékki rek génnee téléphone am, manipuler, manipuler, ni oh, xoolal sama téléphone bi rek, déchargé na ma xalaat une semaine chargé wu ma ko, une semaine, une semaine chargé wu ma ko. Moo tax gis nga déchargé wu na nii. S'il te plaît, alma sa téléphone waaye ma am benn coup de fil bu ma passé. Su ko defee mu jëlaat téléphone am def ko ci poche am. Ah, bu génnee restaurant bi day wuyu, nga yaakaar ne mi ngi wuyu, yaa ngi dégg baatam, di dégg baatam, di dégg baatam, maanaam day jël sa téléphone yow. Su ci defee benn appel, nee na day wax ak am na ku muy waxal. Yow mi toog na di sàggan, yaa gis ni plat bi neex na lool, table bi riche na lool, waaye nag la ci ginnaaw loolu lépp xamoo ko, ndax waa ji da ngay dem ba dootoo déggati baatam. Yow daal li la koy xamal mooy yàgg na gisuma ko, toog naa toog gisuma ko. Yenn saa am na ci ñoo xam ni serveur yi ñooy ñëw ba ci ñoom di leen laaj addition bi, di leen laaj fay. Su ko defee nag ñu ni ko xaaral, sama copain laa àndal, mi ngi ñëw. Copain wa su dellu si waatee, àll sekk moo dellu si, dootul dellu si, danaan mër. Femme bi nag moom loolu la umpale woon, ndax def na ko ay moroomam, du benn yoon, du ñaari yoon. Bi nga xamee nag femme bi toog na, toog, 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 gisul téléphone am. Waaja tamit kii njortul ni sax waa ji war naa mën a def lu ni mel, parce que loolu doo ko xalaat. Waa ji boo ko xoolee rek apparence am dalay nax. Ndekete yoo waaja nee na mër bu yàgg yàgg yàgg. Femme bi toog ba mu jigi, waa restaurant bi ñëw di ko laaj: mais il faut nga fay parce que yaa ngi fi bëgg a yàgg. Mu ni man kay xam naa ne maa ngi fi bëgg a yàgg, mais ki ma àndal laa gisul. Ñu ne ko yow ki nga àndal mënoo koo gis, dem na. Mbaadu waa ji taxawoon fii nga ne ko waaw, mun la dem na. Femme bi nag mel ni ku ñu dóor yet, commencé miir ci saa si, tension bi yéeg, palpitation yi commencé, fit bi di tëf tëf yi. Ci noonu yóbbu na ci moom téléphone boo xam ne daal boo koy xayma war na yegg ci 100 000. Ma ne ko kaw téef, waaja ni mër.
Femme bi am problème ci restaurant bi. Képp ku mu xam ab na téléphone pour woo ko pour mu décanter situation ba mujj gi waa restaurant bi ci boppam ñoo mujjee xam ne nag soxna si daal dëgg dëgg dañ koo nax. Foo dëkk? Mu wax fi mu jógee. Ba mu waxee fi mu jógee rek, dañoo daat seen gémmiñ ni ko: "Yow de, wax dëgg Yàlla, jar ngaa yërëm." Waaye nag noonu lay góorgóorloo, def ay pexeem daal, ay mathématique am ba ñibbiwaat. Waaye nag day doon problème yu doy waar. Waaja nag dootu ko gisati. Ndekete def na ko ay doomu aadama yu dul jeex, ay xale yu jigéen yoo xam ne mariage la ñu bëggoon, mujj gi mu tas seen yaakaar, yóbbu seen alal. Waaye nag li xew mooy dañ ko mujjee tegal ab ndëgg sërëx, ndax kenn ci ñi mësoon a def lu ni mel, ab copinam dafa doon connecté wu Facebook, jékki-jékki moom it seen kecc bi di rouge ci kaw, muy notification bu lay wan ni am na ku bëgg nga doon xaritam, wala boog am na ku bëgg a doon sa xarit. Mu bës këccëb bi, gis benn profil boo xam ne daal bu soppulu la, lu dal xel, ndax waa ji da nga koy gis ci ay photo yoo xam ne daal da ngay xam ne kii carrément amul lu muy ñàkk. Da lay gëmloo ni mi ngi Canada. Noonu daal la defaat soxna si. Waaye nag li Yàlla di def, kim ko mujjee def, kooku xaritu ndaw si mu ko defoon la bi passé. Ci noonee la woo xarit bi nag ni ko: "Copine, dafa am nouvelle bu neex ma la bëgg a annoncé. Am naa benn waa joo xam ne daal xamante nañ ci Facebook, am nañu rendez-vous, damaa war a dem restaurant ñu daje, waaye nag dafa bëgg ñu waxtaanee projet mariage, neen daf maa bëgg a takk." Copine ni ko: "Dalaa bëgg a takk? Waa ji fu mu nekk?" Mu ne ko: "Waa ji mi ngi Canada, émigré la, mi ngi fii ci réewum Sénégal, day delluwaat. Nee na bala moo vacances am di jeex, daa bëgg daal ñu marié, su ko defee su demee daal di ma yóbbu." Copine bi xel ma daw ci la nga xam ne moom moo ko daloon. Mu ne ko: "Waa ji nu mel?" Xarit bi daal di koy nettali, décriral ko waa ji ni mel ci teint bi, ci taille bi, ci lépp noonu. Ah, femme bi ni ko: "Man de bugguma yàq sa der, ndax léegi nit da nga koy wax sax njëriñam, mu foog da nga koo soxoree. Waaye daal copine, bu ma sañoon waa ji nga tey ci, ndax man am na loo xam ne dal na ma te mënu ma koo nettali. Yaa ngi fàttaliku sama téléphone ba tel?" Mu ni ko waaw. Mu ni ko te mu seeroon? Mu ni ko waaw, maa ngi koy fàttaliku te ñu sàccoon ko. Mu ni ko sàccuñu ko, dañ maa nax, te waa ji nii la ma naxee ak nii ak nii ak nii. Mu ni ko mbaadu? Mu ni ko waaw. Ci noonee nag foofee ca Grand Yoff, waa DSC daal ci liggéey liggéey bu am solo, ndax soxna si daa dem ca ñoom daal di leen clamé leen daal am na sama benn xarit bu jigéen, nangam da koo daloon, te nangam boobu yaakaar naa ne moo ma yor. Ñoom alkaati yi daal ci liggéey liggéey bu am solo. Ci ginnaaw bi nga xamee ni def nañu ay saytu di may bàyyi waa ji bët, ñoom dañoo xarañ di may waa ji bët, waaye tamit accompagner soxna si ni ko jéema la waxtaan ak moom rek. Ci noonu waa ji dañ ko teg loxo te mënta weddi, ndax moom waa ji bi nga xamee ni profil bi xel dalu ci ba léegi nag xamuñu ba xam moom la am déet, moo tax alkaati yi tey ci DC daal di jël benn dispositif de surveillance, daal di koy dugal ci mbir mi, déployer ko. Ci noonu liñ doon xaar am, muy rendez-vous ba. Waa ji jox na ko rendez-vous, fi ne nii nag dëggal na rendez-vous bi. Noonu la waaja def la muy def, waxtaan ak femme bi, commandé, waxtaan ak moom, accolade ko, toog ak moom, ni ko: "Vraiment kontaan naa ci li ma la gis. Yow daal defe naa ni yaa ma manqué woon pour ma am soxna. Fi ni daal du ma sax nekk fii di traîner. Yow kenn du gis lu mel ni yow ba pare di ko seetaan. Dañuy def sëy bi nu mu gën a gaawee, ma yónni samay mbokk ñu ñëw ñaan si la, ma may la alal ju bari, takk la, bàyyi la Sénégal, wutal la appartement, su ko defee nga fekk si ma Canada." Ci noone femme ba daa di moom it xam na comme jot nañoo wax yàq xelam, commencé naa am ay rétention, ndax du lépp la joxe. Waa ji nag ni ko: "Jox ñu téléphone, aal ma sa téléphone, ma def benn kii quoi, sama bat instant yi nii sama téléphone dafa panne." Femme bi ni ko: "Sa téléphone dafa panne?" Mu ni ko waa. Mu ni ko waa, am jox ko téléphone am. Ndekete boobu alkaati ya ñoo gunge femme bi ba ci buntu restaurant bi, mel ni ay serveur, ñii di traîner, ñee taxaw ci buntu bi. Waa ji nag mu jël téléphone bi di wuyu wuyulu wala di woote wootelu, di arrière di arrière ba ca jàddu koñ ba, mu nar a abbu tànk yi. Ci la ko benn waay di toppee ndànk, moom xamu ci dara. Waa ji di ko topp, di ko topp ba foofu nga xam ni moom mooy ca jàddukaay ba fa waaja naree jëlee taxi wala yu ni mel daw. Xale bu góor bi daal di koy tàpp mbagg bi ni ko: "Sawaay?" Mu ni ko waaw. Mu ni ko: "Taxawal." Mu ni ko: "Lu xew?" Mu ni ko: "Taxawal, téléphone bi foo ko jëlee?" Waaja nar a daw rek, yeneen alkaati yi ñëw. Ci noonee nag dañ ko teg loxo. Liñ koy tuumaal nag Weddiwu ci dara, nee na lépp moom moo ko def. Waaye nag li nga xam ne moom la def, jël na ay responsabilités en tout cas, ndax weddiwul, loxo ci poos la nu muy weddee. Ci noonu ñu daal di koy taaj, déglu ko. Xale bu jigéen ñu delloo ko téléphone am, ni ko dinañ la woowaat. Ba ñu eggee ci commissariat ba nag, ca la plainte yi commencé nag jolli. Ku dugg sa morom génn, ku génn sa morom dugg. Noonu daal lañ ko jàppee ba journée bi. Ci la ñu xamee nag waa ji ndekete tas na Sénégal. Ndekete xale jigéen ñi ñu ngi doon dund lu metti, waaye bëgguñu ko woon a wax, wala boog dañ ko rusoon a wax. Ci noonee moom waaja ñu daal di koy defeere foofee ca procureur de la République ngir ñu mën koo téye téyam négandiku. Waaye jamono jii nii moom waaja ma nga foofee ca nungu siin, te xam naa ne dañ ko woo ngir atte ko. Kon fii laa leen koy tegal, mbokk yi, di xaar seen réaction ci commentaire yi. Di leen jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf, sama gaay yi.